شعبان. شكرت ربي بصلاة أبدا، مسلما على الذي النور بدا. شكرت ربي بصلاة أبدا، مسلما على الذي النور بدا.
Ndigal li nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, te wàcc ci Serigne Hamzatou Mbacké, jëm ci bisub xasida, alxuraan ak zikrula, war a doon ajjuma 29 ci weeru baraxlu wi ñu ne, war a dëppoog 13 ci weeru février atum 2026. Serigne Amsatou di fàttali ne fonkeelu ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko, tax na bisu xasida yi nga xam ne moo daje woon ak moom toxal na ko. Bi ci jëkk mooy bisub xasida bi nga xam ne waa Touba Jiwaalo moom la ñu jàppoon, randal nañ ko ba 4 fan ci weeru avril. Bi nga xam ne itam moom la waa Touba Thiès jàppoon, moom itam randal nañ ko bu 11 ci weeru avril. Naka noonu itam guddi àjjuma gi nga xam ne moom lañ doon def ci pencub Serigne Souhaïbou, nga xam ne buñ ne suba la bis waroon doon, moom itam toxal nañ ko. Kon loolu lépp di wane ne mi ngi jàkkaarloog rek ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom la ko jox, di ñaan suñu boroom ñu àgg ci ak jàmm, defe ko ni ko sëriñ bi diglee, sàkku ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa am ko ci, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu matale ko te ñu ànd ko ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi fii toog ci kër sëñ Touba gi, feggoog sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif, di jëwriñu Cheikh Mouhamadul Mountakha, ak jëwriñ sëriñ Youssou Diop, di jëwriñ Hizbut Tarqiyyah, di suñu jëwriñ, ak waa kuréel Majmahun Nurayni, sëriñ Mamor nga xam ne ku ne xam na ko ci wetu sëriñ bi. Sababu jotaay bii nag, danoo wuy si woon wooteeb sëriñ bi. Ni ma ko waxee sànq rek, bi ñu déggee ndigal li sëriñ Xamsatu woonu wax nu ni nañ ñëw wuy si ci woote boo xam ne sëriñ bi moo ciy joxe ndigal, mu jëm ci liggéeyu xasida boo xam ni ña ko war a liggéeyal sëriñ bi ca lan bokk, te fekkoon ñu jàppoon bisub xasidab Cees. Ku ne xam ne ni ñu ngi ko jàppoon gaaw bii ñu jëm. Loolee nag, ginnaaw bi ñu jotee ñëw wuy si ndigal li ba dégg li sëriñ bi wax, mu war a doon aljuma ji ñu jëm, mu ca ëllëg sañu waroon cee def bisu xasidab Cees bi. Loolee rek leen ñëw ngir indi ci ay leeral ci ñi ñu ko séqal ñëpp, te mu ñëpp di njabootuk sëñ Tuubaa, te sëriñ bi woote, te sëñ bi bu wootee lépp lu nu jàppoon ñun ci ay taalibe, maanaam dañuy daal di bàyyi loola te dëgmal liggéeyub sëriñ bi, ndax sëriñ bi rek la ñuy wut. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, bëgg a wax ñëpp ni rek bis boobu nu jàppoon waroon ko def Thiès ci pencu maam Cheikh Ibra, muy bisu xasida national, yëgal ñëpp ni randal nan ko incha allahu ba jëmmi jamono mu war a dëppoo le 11 avril. Loolu leen bëgg maanaam leeral ko bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp lañ ko waroon àndal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moom ni ñu ko waxee rek na demee. Woote yëpp woote sëñ bi lañ. Sëriñ bay woote, boo xasee kàddu moo ki féete kaw kàddu yëpp, donte soni kàddu yi itam amul fenn fu mu jëm fu ci sëñ bi rek. La ngeen doon woote sëñ bi taxoon, waaye Cheikh Mamadou Mountakha mii sëriñ bi nekkal fi sëriñ bi, bu xasee woote dañuy bàyyi woote yëpp, wuyu ko ba noppi delluwaat ca la nag ca la nekkoon. Dégg ngeen ko léegi ci wax ji, sëñ ab Amsatu toxal na ñaari bisu xasida yu mu jàppoon ndax woote bi sëñ bi. Bu dañ ca am loo xam ne sax waxuñu ko ci kaw, waaye ci la bokk ci yem toxal, mooy ñëw gu mu waroon a ñëw ci sama daara, waaye bi sëñ bi woote dañoo bàyyi lépp ngir sëñ bi. Kon yéen itam leen góor, loolu rek mooy yoon wi, da ngeen di bàyyi lépp wuyu sëñ bi ba bis sëñ mu mel ne ko sëñ bëggee ba noppi, bu ngeen delloo nag defee ko nu ngeen ko bëggee. Li may wax ne bu sëñ bi wootee, buñ ko wujjee, mu digle ñu defal ko nam bëgg, buñ fi delloo, buñ delloo sun bopp def ci sun fekk sëñ bi wutu na fa, defal nañ sun bopp lu mënutoon sun bopp. Bon woote sooy wootee danay gën a baax rek, day gën a jub rek. Kon nañ ko def noonu ba bañ àgg ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulah.